Ma jox li ma bëgg a xam. Beneen bi ci des, ci jamono boobu ma nekkuma, mais jamono boobu yow premier ministre nga di opposant laa ci bi may wax, waxu opposant laa wax. Bachir, Ousmane buy wax nay sóoraale boroom xel yi. Xam nga, boo nee jamono boobu ma doon wax ay affaire dette cachée, opposant laa woon, mais waxewu ko nu ñu koy tuddeeti ci Grand Théâtre, waxewu ko terrain basket ba nu mu tuddati Arena, waxewu ko Parcelles Assainies, waxewu ko, mën naa ni waxewu ko ci meeting, waxewu ko fenn. Biir Paris primature la dajale ay nitam, mu toog en tant que premier ministre, toog ak ay éliem, ñu tudd fa ay dette cachée, tuumal fu ñu bëree bëree bëri. Booba parti moo toog wala état moo toog? Nga ni ba ma koy wax ci politique laa ko waxee. Politique gu lan? Politique gu état wala politique gu parti? Nañ sóoraale boroom xel yi, da ciy baax, nañuy sóoraale boroom xel yi. Gis nga, ñii xalaat ñoo ëpp fuuf ñi nga xamante ni duñu xalaat. Te ñii xalaat dañuy am masse boo xamante ni ñooy topp ci seen gannaaw, ni ñuy xalaate ñu koy xalaate. Moo tax am na loo xamante ni balaa nga koy wax, na nga ko xoolaat bu baax a baax a baax. Dette cachée moom kenn waxalu ko ko, dette odieuse yu kenn xamul, ñun dugguñu. Te man bëgg naa toujours bu gaañi di wax, ñu différencier ñu dette cachée bi ak dette odieuse, comme ni ko kii Diagne di faral di defee, ni ñu koy tuddee ti ki nekkoon palais te sant Diagne, Cheikh Omar Diagne.
Omar Diagne, oui.
Comme ni mu ko tasaaree ba ñu xam lii mooy odieuse, lii mooy dette cachée. Dana jaadu nit ñi ñu wax lan mooy waral ñu ne lii dette odieuse la ak lii dette cachée la. Su ko defee nit ñi danañ xam ban la ci Ousmane jublu woon ak ban la ci doon wax.
La ma ci sa yaqin, am na wala amul?
Amul, amul.
Ay wax neen la nga.
Ah, mais ñoom ñoo ko weddi di, ñoom ñoo taxaw weddi ko. Fi mu ne nii xëqante ceeg yu kenn xamul. Mais nag li ma ci métti nag, gën ma ci métti, mooy delloo gi ñu delloo réew mi gannaaw.
Ah bon?
Ah oui, mais économiquement dundatuñu.
Mais loolu bilan Diomaye, président Diomaye la, imam.
Président Diomaye comment?
Ah, bilan am la.
Waaw.
Mooy njiitu réew mi de.
Mais Da nga naan.
2029 bu jeexee. Bu ñu àggee
Da nga naan bilan Pastef la.
Mais bu ñu àggee 2029.
Waa déedéet, boo waxee ni bilan président Diomaye la, da ngay weddi lu ñenn ñi seen wax, parce que ñi gëm ni Ousmane Sonko moo joxoon Diomaye, Diomaye delloo ko njukkal, def ko premier ministre, ñoo doon doxal. Boolee ci ne seen bilan la, ma d'accord, mais buñ ne bilan Diomaye la, seen bilan la. Moom bu mu génn, bu toj-toj am ba pare, ñu génn taxaw fële ne man bokkuma ci. Aha kañ? Parce que dañu yëkkati woon lépp te limité wuñu ko ci affaire poste premier ministre. Diomaye mosu ko limité. Premier ministre yi fi jaar yépp, li ñu leen jox ak li ñu leen bàyyee, li Diomaye bàyyee Ousmane mosuta am, mosuta am. Léegi nag nañ ko bokk nag, sukkar yëngal naan wala ñu sukkar yëngal. Mais buñ ne Diomaye de, kenn kay moo fi doon génn di xatraayu. Ba léegi gisoo Diomaye bu ci defee sorti bëriwul, ay génn di xatraayu, waaw, dañoo nangam nangam, dañu nëbbu bor bi, dañoo ta wax pour yow yaa ngi jëm législative, nga gën a yëngal xolu sénégalais yi, ñu ne waajaa ngi nii, nañu dégager ñi fi indi problème yi yëpp, indi jox ko majorité. Voilà, sàcc nënd nag yomb na, waaye foo koy tëggee dana la coûter cher. Moom lii ngay gis ni am na dette kese, dette odieuse yi kenn xamul, di indil ay argument, di indi ay lay, du dem.
Du dem, d'accord. Alors jamono ji président ma nga woon ab tukki côté Angleterre, mais.
Te léegi dama lay laaj, balaa ñuy dugg ci tukki président bi. Léegi dama lay laaj ndax boroom xel ak ñi jàkkaarloog man yaakaar nañ ni fi mu ne nii assemblée ni muy doxee nii, ni muy doxee nii, noonu noonu la.
Ah imam, lu fa am?
Déedéet, damay laaj, dama poser question.
Am na vice président. Waaye ñu ngi koy examiner.
Dama poser question ndax yaakaar nañ ni nii muy doxee ni. Bërki démb lu leen Abdou Mbow def?
Ci naka?
Lu mu leen yàqul da koo fàtte.
Mais.
Bërki démb lu taal lu maître Tall wax ne ba am na benn projet de loi bu jëm ci les travailleurs, dañuy obligé renvoyer waat ko, dem étudier waat affaire jàng.
Parce que xam-xam nekku fa. Utiliser wuñ xam-xam, jëfandikoo wuñ xam-xam.
Kon na nga jàpp ne assemblée bi daal la fa nekk.
Ah mais Abdou Mbow mayu leen, sexalu leen suukar. Man je sais pas Abdou Mbow. Mais keroog bi muy taxaw di wax, keroog mel na ni ba Ousmane Sonko taxawee ak Niass te naa leen ayez de dire la vérité les populations, gaa ñi di ko partager à 100%. Mais xoolal li partager bërki démb Abdou Mbow, kenn xamul nu mu toll. Te gis nga, nañu def ndànk ak travailleurs yi, nañu def très très attention ak travailleurs yi. Ñaar ñii daal dinaa leen ñaan, lu ñuy def nañ koy moytandiku. Ba ñett nañuy moyte, nañuy sóoraale président de la République, parlementaire bi. Waxi dof yi ñuy wax, billaay, bis buñ ko jëmeek moom ba songu ko ci lay takk suuf ci ñoom lay jóge.
Ay imam, chaque jour yaa ngi dégg seen président nee na crise amu fi, songuñu président, mooy ñu ko ultimatum, defuñu ko dara.
Waa crise, ñaari crise am ci: crise ci jëf ak crise ci wax. Crise wax am na fi ak crise manque de respect.
Ah, da nga jàpp ne manque de respect.
Institution yi ñu ngi koy bafoué, di manquer de respect président de la République. Te président yéeyul yàb bi ci présidence am, muy président assemblée.
Oui, dégguñu ko moom.
Njabooti président yéeyuñu yàb bi ci présidence am. Opposition bi ñoo ni naka la ñu mën a amee président assemblée boo xamante ni doo député?
Dégg tamit El Hadj Diouf di ko waxee.
Mais opposition bi ñoo ko wax, na tontu opposition te bàyyi mu wax njabootam ñu bàyyi acharnement bi ñuy acharné wu ci président de la République. Du ko jox ndam. Barke Sayyiduna Muhammad, du ci am ndam, du ci am ndam, munu ta nekk. Ay diw nee na dañuy tas assemblée beeg ñu ne ku ko ngay menacer naan ku ko tas.
Président moo nga.
Ngay menacer. Man li ma gën a métti mooy da ngay taxaw di menacer tuuti, ñu may ma tuuti rek, ngay taxaw di menacer ci biir Facebook naan ku ko tas. Mais Bachir, bërki démb biñ naan dañuy dàq Ousmane Sonko ci wàllu primature, wala boog dañuy dàq ex premier ministre ci wàllu primature, te loolu booba sagari ngi xeeñ, lu ñu doon bind ci réseaux sociaux ak lu ñu doon wax, da koo sañ ba mu def ko. Bu ko defee jant du ko so ci fauteuil bi. Fii laa toog sa plateau, mani la dana ko def te yoo du la màtt guddi googu, ndax yooyu dañuy jël congé, ndax dañuy xam ni noyyiwaat nañ, jàmm am na. Gis nga lii bu ñu ko sóobee di ko def di def nii, seen yii ñuy doxal nii nga xamante ni dafa lalu ci manque de respect suñu institution yi, dafa lalu ci manque de respect président de la République ak faale woo kenn, lu ma neex laay def, du fa sax, du fa beejaaw.
D'accord, balaa ñuy waxtu bi xoj président.